Foofu lañ jëm si. Dinañ wàññi lépp, insha Allahu rabbi. Waaye nag na ngeen xam ne fii ci Taïba Ndiaye lañ nekk. Ngéntal waa cybercriminalité ci laa ñëw. Ndiaye Touba moo nga xam ne fu mu mas a gis police nëbbutu ji. Tey mu solu dàllam di wër ngéntal police. Réew mi jag na ba noppi. Gars yi, Jomaay defar na réew mi de, moom Sonko. Barke Alxuraanu Karim, defar nañ réew mi. Maa ngi nii Taïba Ndiaye, Taïba Ndiaye, jumaa jaa ngi nii. Jumaa Taïba Ndiaye jaa ngi nii. Fii la doon gaase Ousmane Sonko, gaase yu métti ya. Barke Alxuraanu Karim, mel ni ku ko yóbbu laa bi si na fiha. Sama benn xarit nag bu nekk cybercriminalité, police cybercriminalité, ñooy ngénte Taïba Ndiaye. Waaw, ñooy ngénte Taïba Ndiaye. Ma jugee Mboro ñëw Taïba Ndiaye ci ngénte li. Ngéntal police laa ñëw, ngéntal police. Waaye ngéntal police nag neex na, waaye dañoo mën a laaji pièce. Lu lan lay laaj. Moo tax bi ma ñëw lépp laa indaale, lépp laa indaale, ndax wóorut mën ngaa dem bay aj ñu ne ko yor pièce doo lekk. Waaye nag gars yi, maa ngi leen ñaanal, sama xarit, sama doomu ndey, comme que nag ay takk dar lañ, ñoom duñ bëgg di affiché wu. Naa ko dëxëñ noonu. Doom ji yàlla na màgg ak jàmm ba nga muur ko mu sëyi. Dama ànd ak sama xarit, sama doomu ndey.
Waaw.
Jaraaf wala Ousmane Ndiaye. Gars yi, kii sama lan nu koy waxee sax, tubaab nuy waxee sama xarit bu yàgg.
Waaw.
Ami d'enfant.
Ami d'enfant la.
Kii sama ami d'enfant la. Maa ko daan jàngal daara ja. Maa ko daan jàngal daara ja. Di ko sewaay yenn saa yi bu ndax dafa dëgër bopp. Waaye daal Jomaay defar na réew mi, ndax dégg naa kilo engrais bi daan jar 20 000, léegi 6000 francs lay jar. Ay junneeg man yàlla bu kilo engrais, saako engrais, yàlla saako engrais bi daan jar 20 000 francs, saako bi dégg naa léegi 6000 francs la. Dina dem bay jar 5000, di jar 4000. Jublu nañ ci baykat yi ak nappkat yi, ñi ngi xaar ci consommateurs yi, lekkkat yi ak naankat yi. Foofu lañ jëm si. Dinañ wàññi lépp, insha Allahu rabbi. Waaye nag na ngeen xam ne fii ci Taïba Ndiaye lañ nekk. Ngéntal waa cybercriminalité ci laa ñëw. Ndiaye Touba moo nga xam ne fu mu mas a gis police nëbbutu ji. Tey mu solu dàllam di wër ngéntal police. Réew mi jag na ba noppi.